La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Mustafa Fall am di Fall góor yabu Am di Seex Mustafa Fall am di Fall góor yabu La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wa rahmatullah. Yéen mbooloo mi fi teew, sëñ baa ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam. Di nuyu bokki dëkkandoo yi dikk fii yëpp ànd ak moom ci bis bi. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom it kenn ku ne teew nga fi, ñi fi mënta teew it seen ndaw teew na fi, kenn ku nekk ak sa yëg ak sa siyaar ak sa lépp ngir bokk ak moom bis bi. Te daanaka nit nag amul lu dul bisam. Taalibe yi nga xam ne moom it ñoo yor doxalinu bis bi te def ci yitte ba mu jag, te njàgg ko def naka jekk. Moo xam góor ñi la wala moo xam jigéen ñi la, ndax ñoom ñëpp ko ànd, moo xam waa xeli la, moo xam waa fii, moo xam ku mën a doon te bokk ci njaboot gi. Ñoom ñëpp ñoo ko ànd ba mu jag, ndax kenn dong mënta jagal dara, waaye ñoom nag takku nañ ba mën a jagal mbir mi nañ ko bëggee. Ba tax na sëñ bi daal ñoom ñëpp mu ngi leen sant, di sant nag waa daayira bi, ndax ñoom dañ koy jagal ci jëf ba noppi jagal ko ci taxawu ak doxalin, ndax ndugg mu baax baax na lool, waaye nag bu toggkat amul, ñoom nag dañuy nekk ab duggkat ba noppi wëlbati ko nekk ab toggkat, mooy taxaw ci bis bi ba mu jag. Ba tax na loolu ci lañ ne. Te it ñoom dañoo jàmbaare, ndax yoonu murit moom daa xam daa yoon, surtout yoonu Baay Faal daa amul noppalu, ndax ñoom it daanaka jamono bu nekk ndigal lu jàll leneen ñëw.
Waaye ñoom ci seen bopp nag, Yàlla dogal na ñu am pastéef boo xam ne duñu wonk, duñ dàcc, te lu ñu weesu rek fàtte nañ ko. Te murit bu bëgg a aajoom faju it noonu lay doxee, ndax àddina dañuy wax ne dal loo fi am waaye noppalu amu fi. Ak ñoom nag dafa mel ni fi mu ne ñu ngi koy xam, ñu ngi xam loolu, ndax xam ngi loolu rek moom mooy am njëriñ. Ba tax na daal wax dëgg Yàlla sëñ bi moom ci kàddu yu gàtt daal, nga xam ne moom kàddu yi day manqué, ndax xëy na ni mu koy bëgg a waxee moom man du ma ko ni ma ne xanaa, waaye daal ci kàddu yu gàtt daal moom mooy sant na leen, gërëm na leen, ñaax na leen. Waaw, te ñu gën a góorgóorlu daal, ndax nii ñu doxale, ni ñu ko doxalee daal wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla moom gën leen a ñaax jëme kanam rek, waaye mi ngi leen sant di leen gërëm te di leen ñaax daal bu baax a baax. Sant nañ ñëpp daal, gërëm leen. Waaw, di leen ñaanal nag, di leen ñaanal, ndax ku nekk ci li nga war a nekk yaa ñaanal sa bopp. Ba tax na loolu moom mi ngi leen ñaanal bu baax, di ñaan Yàlla ànd bi ngeen yàgg ko ànd ak moom, wala boog nu yàgg ko ànd ak moom, yàgg ko jëfee nii, yàgg ko rafetal. Waaw, loolu daal sëñ baa ngi koy ñaan, ñu ngi ñaan Yàlla nangu ñaan googu te barkeel dundu gi. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw.
Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, jaaraama Maam Cheikh, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mboolem yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, noo ngi yëkkati kàddu yoo xam ne sax ndigalu nu jot waaye dañ ci lot. Mu tukkee ci Baye Serif Serigne Assane Sall mii di xalifa Maam Cheikh Moussa Sall, waaye ak njabootam gi yépp jëm si ci mbooloo mi. Mu ni mi ngi tàmbali nuyoo bi ak siyaar bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, waaye ñëw ci jëwriñi Maam Cheikh Ibrahima Fall ji di Sëriñ Amdi Muudu Mbenda, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool. Waaye nag nu ñëwaat nag ci suñ jëwriñ ba tey di Sëriñ Amdi Xadi moom Sërif Assane Fall ak sëñ Ibrahima Mbàkke ñaamal mboolem ñi nga xamante ni ñoo fi teew ci kilifa. Day mel ni buñ ne waa kër sëñ Mbàkke Madina rek, ñoom ñëpp a ngi ca biir. Baye Ibra Lo ngi ni toog ci magi taalibe yi, jawriñam ji nga xamante ni Yàlla na fi yàgg lool te yàgg feek moom, di Sëriñ Baye Cheikh Lo mi ngi nii toog. Waaye su ma nee jëwriñ ji sax maa ngi ci jublu Sëriñ Mor Sall mii ci yar beeg teggin gi ak nangu ndogal ak nangoo toppee, moom Sëriñ Cheikh Sall. Yàlla na fi yàgg lool ak way juróom wi ak rakkam yi ci gannaawam yépp. Ndax wax dëgg Yàlla day mel ni boo ko seetloo moom rek, boo ko xoolee sa yaram daw. Ndax day mel ni ñun ñii nu tuddee taalibe ci kër gi, bu nu xoolee sëñ Mor war a defaraat bu baax. Ndax day mel ni moo nu gën a amuk taalibe, gën noo nangu, ëpp nu positif, gën noo fonk Baye Assane. Loolu nag bu dee doom ba noppi def ko, defe naa soññ la ci taalibe yi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant mboolem yéen ñi nga xamante ni yéenay njaboot gi fi teew. Sëñ Cheikh Sall male nga xam ne borom positif la, te day mel ni li gën a baax ci métier yi la yor. Ndax day mel ni suñu déggee ni suñu borom di wax ni man xaala laa ilaha illallah xaalisan daxalal janna, ku wax laa ilaha illallah te sellal ko da nga dugg àjjana. Maam Cheikh moom jàpp ni moo gën a woom lépp, mu daal di koy jël nag moom def ko baatam boo xam ne foo ko déggee ci àdduna da ngay defe ni ñooma. Kon day mel ni yéen a ngi ci li mata ne. Serigne Cheikh Sall male moom di liggéey li nga xamante ni Serigne Touba dafa wax ne lu waaye di def rek ci xasida day mel ni man nga ko defal, waaye yaa ngi ko defal Seydina Muhammad Rasulullah. Ndax day mel ni am na benn bis boo xam ni am na mbokkum taalibe bu mu faatu woon fii ci Njaaréem, ñu koy wax Buuna, mu dëkk Jaraar ca Waalo, waaye ne woon ci kër sëñ bi. Bi mu wàcceeb liggéey, sëriñ bi ni nañ ko defar, woo sëñ Abdou Karim Touré ak sëñ Ndiaasi Cissé, ñu defar ko ba war koo jullee. Sëriñ bi génn jëm ci ñoom ba mu yàgg mu duggaat ci biir, ñu dégg muy làkk arab di làkkanteeg ku dégg arab, génn andi mbalaan, ni leen mbalaan mi de Rasulullah moo ma ko jox, nee na ngeen sànge ko Buuna. Ndax moom sëriñ bi nee na Rasulullah nee na ko képp ku toog di jàng xasida balaa jóg war naa ko fa fekk solal ko mbubb. Waaye nag warlul naa leen jàngkatu xasida bu ne, moo xam da ngay wax ñu lay aw, moo xam da ngay dur ci sa ruq, mbalaan ma ngay dekk yow man xëyam maa la koy warlul. Kon sëriñ Seex yaa ngi ci, yaa ngi ñu ngi ci bokkal. Kon day mel ni bés bi moom li nga xamante ni moo ci jiitu muy jàng alxuraan. Waa kër sëriñ bi ñëw nañ fi jàng fi alxuraan ju mat ju sell, waaye sëriñ Seex yaa ngi doon jàngi xasida, waaye njabootu maam Seex Ibrahima Fall gi nga xamante ni boo ne laa ilaaha illallaah loo ci teg lu may Fall du saf xorom.
Xëy nañ di ko tudd ba nëgëni te laa ilaaha illallaah di loo nga xamante ni Sëriñ Modou Kara Sylla nee na ñi jëm ci Yàlla de xaw ma yoon wu gën a gaaw ci ñoom laa ilaaha illallaah. Kon bu dee xëy ngeen di ko tudd ba nëgëni, ngeen ñëw ci kanam jëwriñ ju mat jëwriñ, wayal si ko ci kanamam, muy sant, nee na amul seenu pay. Mi ngi leen di bàyyeeg maam Cheikh Ibrahima Fall mi waxoon ni nañ nekk ba ëllëg ba ñuy fay jëf, wax bàyyi jëf. Day mel ni yéen da ngeen a jëf ba jëf jotee di jëf ba nëgëni, ndax wax nañ ni mag mu toll ni Cheikh Ibra ku ko doxalee sa digganteeg mbir, yeboo mbir mooma ragal, tey ragal nga borom mbir ma. Kon ñun ñi nga xamante ne jël maam Cheikh mu dox suñu diggante mag Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, jàpp naa ne lin ne wér na. Kon bu leen ci dara jële. Kon tund Xelli ak waa këru Paalenu Mbàkke gii ak yeneen mboolem fi daje ñëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di bàyyeeg Cheikh Moussa. Cheikh Moussa nag kuñ ko bàyyal defe naa ni bàyyi nañ la ak dara, ndax Cheikh Ibra Fall kat bari le woon na lool, waaye li ñu doon bari le bari le bakk démb rek dégg naa ci benn xise bari woon maam Moussa. Kon nun waa tund Xelli nan góorgóorlu bu baax, ñaanal sëriñ bi fan wi diw doj, ndax damay wax ni ñi nga xam ne lu ñu yàgg ci àdduna doyut, sëriñ Assane mii ci la bokk. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ndax ko nga xamante ni yitte ju dugg sam nopp loola day daal di faju. Lépp lu ñu la wax itam fa sa xol jëm ca mbir moom foofu Yàlla dana fa daal di fekk xol ba. Kon nun buñ ko amee nan ñaan mu yàgg fi. Yàgg fi mooy sunu njariñ ak njabootam gi yëpp. Mboolem ñi fi teew daal na ngeen xam ne sëriñ bi nee na amul seen pay. Bisa ngi nag boo xam ne nee na fonk gi dong mooy seen njariñ, ndax bis bu ne lam rawe morom yi mooy la nga xamante ni moom la doon. Bis maam Moussa Sall jàpp naa ni benn bis du ko féete kaw ci yoonu murit, ndax xam nañ fi mu féete woon sëriñ bi, xam nañ fi mu taxawoon. Kon na ngeen xam ne bis bii na ngeen ko fonk. Fonk nag noo ngi ci jàngate mag ñi newoon ci kanam ñu daan topp ci seen gannaaw. Ñëpp a dem mbaatuta ci des, ndax jàngum sëñ Moussa moo gisul Baye Ngañ Yéeli, gisoo Baye Dawda Sall, gisoo Baye Njëmba, gisoo Baye, gisoo Baye ba naga ni. Na ngeen xam ne li fi jëlee ñooñu moo fi jëlee ñi ci des. Kon yéen ñi fi ne mag fi yéenay mag ñi, góorgóorlu leen te fonk ko. Nit nag lépp loo xam ne ma nga cay dema ko njabootam, ànd ak say soxna, ànd ci ak say doom, da ngay bëgg boo ëllëgee buñ la gisatul itam ñu nekkal la ca. Kon bis bi nan xam ni mooy bis bi nga xamante ni ci la suñ aajo di faju. Lu ci waay def na nga ko xeeb, lu ci waay mën na nga ko def. Sëriñ bi nun waa Xelli ñi nga xamante nooy mbooloo mi fi daje, defe naa bu nu ci tuddee Saliou Yéli mi nga xamante ne day mel ni tey mooy kilifa ak jataay bi fii nu toog, tudd nañ ñëpp, bawunu kenn, ndax Moussa Aram néew fi. Ñoom ñoo ngi yëkkati kàddu cant ràbb ko jëme ci yow ak sa njaboot gu sell gii de waa kër Maam Moussa. Ndax wax nañ ni sëñ Bay Jaxate ko wax ni am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomba ba wax. Waaye ñun gis nga na ni mat nga nu kilifa sëkk, ndax fus di taxawu rek njaboot, taxaw nga fa ci bis, taxaw nga fa ci yite, taxaw fa ci soxla. Nit nag bu fekkente ni li ñu la dénk moo gën a garanti la ñu la dénkul, kon ñi dénkaan nañu fu lay dénk la. Lu ci waay am na la ko dénk, soxla ci waay na la ko diis. Noo ngi lay sant bu baax, ndax gis nañ ni nga taxawoo tund Xelli di way jur di sëriñ, waaye luñ ne nga ne ca, fuñ jëm nga jëm fa. May leen ñu tuuti waay. Kon day mel ni taxawaay boobu moom buñ koy wax tund Xelli wépp ñoo ko bokk di wax, te it dañ koy wax foo ne di ko wax foo newul. Gis nañ fi nga ni nga nu taxawoo, ndax dama leen di wax ni man de Sëriñ Assane am naa ñaari bis yoo xam ne benn ci benn bu ci ma yemoon ci rek doyoon na nu war ko jàpp ak suñ fukki loxo, te ëpp na ñaari bis yi. Ndax nijaay Saliou Ndiaye ma nga xamante tey ji ma nga Italie, bi mu wéradee ba ne ci hôpital bii, Yàlla dogal muy dem ba pikir doxut, serengal doxut, dara doxut. Sëriñ bi ñëw ni nañ ma ko génneel, waaxu ñëw fii ci Paaleen, jël mat laa teg ko ca biti, ñu tëralal ko ko fa. Médecin yi jaaxle woon nañ ci. Mu ni Sëriñ Moussa ak maam Cheikh, bëgg naa ngeen rus ma ci Saliou Ndiaye mii. Yàlla dogal na booba léegi 20 at yi mat na, nijaay Saliou ngi dox. Sooy bu yëli Moussa Aram mii, kere bi nga xamante ni dem na ba ñu àndal ñu bari faatu ci, sëriñ bi digley sarax woote waxtaan ak nit ñi, sooy ba mu yeewoo la jàll. Te loolu day li ma jukki rek, waaye des na lu bari. Kon boo amee lu baax na nga ko fonk. Sëriñ bi nan ñaan Yàlla def aw fanam mu di doj, ndax baax na, woyof na. Li gën a yéeme muy fii nu amul fu dul moom, muy kër Cheikh Ibrahima Fall. Bis bu ñu fi amee bis ca Cheikh Moudou Aminta ba naga ni, buñ leen nee sëriñ Assane nag ñëw ak ñi mu àndal rek, dañu daal di siyaare gis ko. Te it fa nga yaakaar di fa jëm, kala fa féete, bu ngeen fa àndee te mënu la faa lijjanti, sa xel du dal. Waaye ba bëkk démb ci sëñ Amdi Moodu Mbend mii, bi nu nee day def France bi leen ànd di ko indi, dañu jàll si leen.
Ndongo fekk ci biir. Bu fekkee nag fi ñu bëggoon mu neel nu fa, neel nanu fa, ba nga xam ne neel nanu fa, fi ñu ko war a neel nan ko fi neel. Moom fi bëgg nu neel ko mooy bëgg maam Moussa, bëgg Cheikh Ibra Fall, ànd nekk benn. Kon mboolem taalibe yi, lu ngeen dégg ci wax ji te bokku ci, samam xel a neexut. Lu ngeen dégg mu dëng ci, maa ko ci dugal. Waaye sëriñ bi daal nee na sant du weesu sant. Mi ngi leen di ñaanal Yàlla may leen wér, may leen fan wu gudd. Njaboot gi nga xam ne toppoon nañ ko nag ci yoon wi ba ne barsàq, bis bii tey bu ngeen leen fekkoon fa ngeen ne, daanu gën a góorgóorlu. Te loolu rek la sàmm di doyee. Boo jofalee ka nga jofal rek rek la nga doon def mat na. Te sëriñ bi naa leen ku ko topp ci àdduna ba dem barsàq, boo demee kër Cheikh Ibra Fall, daañu xam ne am nga njaatige. Kon mi ngi leen di ñaanal, nan gën a góorgóorlu, nan gën a feddali laxasaay yi. Bis bii di xelli, nan ko tàmbali waajal tey. Bu ñu yeewoo xelli, tàmbali waajal bis bii déwén. Mbir daal boo ko amee, noo ko jàppee rek noonu lay doxe. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal ngeen wér, yokku, gën a gudd fan. Noonu nan ko ñaanal mu wér, gën fa yàgg. Sëriñ As moom lu mu fi yàgg rek doyut, yal na fi yàgg bu baax. Lu ngeen dégg jox ci te bokku ci, na ngeen xam ne maa ko ci dugal, waxoon na ma lopp lii. Cant gi itam moom am na fu mu tàmbalee, waaye amul fu mu yem. Jërë ngeen jëf. Jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi, mi ngi leen di sant bu baax, ndax kuñ laajum natt nga joxe, ñu xotti loola digisement nga xotti, bu la neexoon ñëw toog, waaye dañ cee boole takk seeni der ne ca naaj ba. Te maam Cheikh Ibrahima Fall neewoon na, ah, bisimilah jàmm dabe ndab, dabe ndab, bis lu mu xumb xumb, lu mu rëy rëy, boo muti ndab rek sottiwul. Kon yéen ñi ne ci waañ wi defar ndab yi ba mel ni ñu bëgg, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Te na ngeen xam ni àdduna li coow li bari bari, ginnaaw Yàlla mii nu bind, bi nu bindee ba noppi, na ngeen xam ne lu fi baax jigéen a, lu fi yàqu jigéen a. Ku ngeen dégg ñu koy raamal, way juróom a tax ñu koy raamal. Ku ngeen seen ñu jàppoo saako di ko ko yan, way juróom a tax ñu di ko ko yan. Kon yéen jigéen ñi, na ngeen góorgóorlu bu baax te xam mbir moo xam ne ñaara ca ne, muy sa boroom kër ak sa doom, sa mbira. Damay wax ni dëkk boo taal jigéen ñaay dàq yuuxu. Lu tax? Bu góor ñu mag ña faatoo, seeni borom kër faatu, bu gone faatoo, seeni doom faatu. Kon mbir mi jigéen la. Yéen jigéen ñi góorgóorlu leen bu baax a baax a baax a baax. Doom daal moom na ñëpp xam ni day am nday am baay, waaye bu góorgóorloo def lu baax ñu ne nday ma ko liggéey, buy def lu noonu ñu ne nday ma ko liggéey. Kon jigéen ñi góorgóorlu leen, sant nañ leen bu baax a baax a baax nag. Mboolem yéen ñi fi teew, na ngeen xam ne lu ngeen déggul ci cant gi, sama làmmiñ la ci lot, waaye sëriñ bi moom doon na wax lu sut loolu. Noo ngi ñaan Yàlla guddalu fanam, wérali cëram moom njaboot gi. Sëriñ Mor, maa ngi dellusiwaat ci yow. Noonu la, noonu la, ndax sëriñ Assane mii nam war a def Cheikh Ibra Fall def na ko, ndax mag yi Baye Fall yi sant Fall, koo ci ne Sall sama sëriñ, mu wax la daara yi ñu bokkoon ne, wala fañ doon liggéeyee, wala lañ defal Cheikh Ibra Fall. Mu jógee ca maam Moussa mii di way juróom, mu toppe ko ni mu war a toppe ba gisatu ko, topp sëriñ Cheikh ba gisatu ko. Kon sëriñ Mor, noo ngi lay soññi di la dénk ni loo topp Baye Assane doyut, ndax topp goo xam ne da nga ciy fay bor, waaye da nga cay leble, loo ko topp doyut. Kon noo ngi ñaan Yàlla wéral cër yi, yaa njaboot gi ci sa gannaaw yépp, ndax Yàlla dogal na fii mu toog nii tey jii, day wax ni moom de li mu bëgg mooy aajo jaam yi faju rek. Aajo jaam yi faju nag, buñ ko nekkalee ci liñ ko war a neel mu neel na ci wala ne aajo yi dana faju. Jërë ngeen jëf.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.